Tu auras le droit de voter. Entre Macky et Wade, kan ngay choisir?
Macky ak président Wade.
Macky.
Macky nga choisir. Lu tax?
Ah.
Waxal.
Macky laa bëgg dene.
Doom doom la. Waaw, doom bu nekk buñ la juree rek doom ak noo mënti mel.
Niki waajur yi, ñi jiite centre Aminata Mbaye, rawatina directeur bi, di woo ñëpp ngir ñu gestu leen.
Nguur bi jàppale nañu, daf ñu yónnee ñeenti jàngalekat, ay instituteurs yoo xam ne moom moo leen formé, def leen ay fonctionnaires, mu di leen fay. Loolu c'est bien, mais des na parce que ñi nekk ci école bi, y a au moins une quarantaine de personnes ñoo xam ne association moo leen jël en charge. C'est dafa gën a diis, dafa gën a métti association bi pour mun di fay salaire yi régulièrement, mun a fay charge école bi ak yooyu, te amuñu benn source boo xam ne mun nañu wax ne source bi moo fi nekk pour salaire xale yi ak yooyu. Donc léegi ñun dañuy ñaan nguur gi lu mu defoon mu gën ko yokk pour ñun ñu mën a jàppale parents d'élèves yi, parce que li ñuy def yëpp pour parents d'élèves yi la, pour xale yi seen xel wàññeeku.
Bu weesoo koppar yi, coow li dëgg mooy naka la centre bi di def ba ñi fi nekk tey, ëllëg ñu doon ñu mënal seen bopp, ñu askan wi di nawloo.
Pour d'abord ñu mun a socialiser, maanaam mun a nekk ci biir nit ñi, ñu mun a autonome, maanaam mun a defal seen bopp. Suñu buggee saw, duñu ñëw ne dama bëgg a saw wala toog di saw ci place. Dañ ñu xam ne léegi suñu buggee saw, am na fu ñuy sawee, ñu jóg demal seen bopp, dem saw, dellu si. Lu ñu soxla ñu defal ko seen bopp, dellu si, mooy autonomie. Léegi itam identification bi, am na xale yoo xam ne suñu egsi fii du ñu xam sax kan la, parce que suñu xam seen tur, du ñu xam fu ñu jógee, lan lañ fiy def, fii mooy fan, du ñu xam ndax tey bëccëg la, ndax guddi la. Loolu yëpp soo joxee xaalis, xamuñu xaalis bi lan la. Donc loolu yëpp ci liggéey rééducation bi la bokk. Mais parallèlement ak rééducation bi, dañu di jéem a jàngal tam, jàngal école. Jàngal école bi nag mu nekk lu jafe, parce que comme seen xel dafa wàññi ko, du ñu jàpp loolu leen jàngal ni suñuy génn si bunti classe bi rek fàtte ko. Donc tout le temps dañuy obligé di recommencer, di recommencer, di recommencer.
Bu centre yi wuute, seenu xeetu jafe-jafe daanaka genn la.
Centre Talibou Dabo donc centre boo xam ne am na maintenant 30 ans, je dirais, mun na am, mun naa wax sax am na 31 at. Day toppatoo xale yi nga xam ne dañu am ñu wax problème moteur, ay laago lañ souvent si affaire loxo yi wala si affaire tànk yi. Donc li muy liggéey mooy fexe ba xale yooyu am njàng ak ñu faj leen ba ñoom ñu mun a nekk si biir suñu biir société bi, am nekkin bi gën si suñu biir société bi. Loolu moom mooy objectif centre Talibou Dabo. Donc à peu près 280 xale ñoo fay inscrire. Donc ñu leen di jàngal, di leen faj, mais aussi xale yooyu li leen di offrir aussi mooy le transport, ñoom leen di yóbbu seen kër, di leen jël si. Et puis bon, régime boo xam ne li ñuy wax demi pension la. Donc fii la ñu lekkee à midi quoi. Donc loolu la leen di offrir. Mais liggéey boobu li suñu koy def dafa war a am lu mu àndal, dafa war a am aussi fu ñu jëm. Doon faj bi rek ak jàngale bi rek moo si am importance, mais xale yooyu war nañu fexe ba ñu am li ñuy wax projet, ñu xam xale yi lan la ñuy nekk ëllëg. Donc dès que xale yi rentre, ñun ak collaboration ak techniciens yi nekk fii, ak enseignants yi, ak seen famille yi, ak le monde, comment dire, les partenaires extérieurs, ñu mun a jox xale boobu un projet de vie. Parce que li am importance mooy projet de vie xale boobu, parce que yomb na nga faj ko, nga jàngal ko, sax moom yomb na, mais projet de vie moom mooy am importance, ban place lay am ci société bi. Loolu normalement loolu moo war a nekk suñu liggéey. Donc loolu la ñuy jéem a conscientiser képp ku fi liggéey, conscientiser aussi les gouvernants et autres.
Li coono yi di bari bari, ku mel ne Jibril Faye bokk tey ci ñu Talibou Dabo di tiitaroo.
Laago bi moom dëgg la, mu ngi ci yow, mais soo ko defee sa bopp rek da lay sonal, parce que soo xoolee sama jaar-jaar, jaar naa centre Talibou Dabo, jàngee fi maternelle, jàngee fi école élémentaire, donc génn intégré école classique quoi, mooy l'école normale. Foofu laa defee sama CEM ak yeneen. Donc intégration bu permettre bu nga xam ne dépassé na que Handicap bi mu ngeeg man quoi. Donc sama entourage aussi accueillir nañ ma ba nga xam ne vraiment du ma sentir sama biir kii na handicapé la. Donc affaire bi daal, soo ko defee sa bopp, peut-être loolu la. Mais nag Yàlla dimbal na ba nga xam ne obstacle yooyu franchir naa ko quoi. Am naa famille boo xam bëgg nañ ma trop, sama famille bëgg nañ ma, samay xarit ñëpp bëgg nañ ma, samay entourage ñëpp bëgg nañ ma, maa leen di féliciter. Loolu rek mbégte la quoi. Soo nekkee ci famille boo xam ñëpp bëgg nañ la, ku la gis kontaan ci yow. Donc c'est loolu rek mooy àdduna quoi.
Tey am nga jabar?
Waaw, am naa jabar ak benn doom.
Jibril Faye mujjee doon royukaay ci biile centre, ci bépp classe ak képp ku fiy jànge.
Journée bi waaw dafa neex, dañuy dem añi, après ñu ñëwaat continuer jàng, jël meew bi naan, affaire bu garaaw, neex torop waaw.
Yow, boo màggee, loo bëgg a doon?
Man, ingénieur.
Jafe-jafe yi bari na, parce que ñenn ñi, xam nga, seen gis-gis neexul, ñenn ñi peut-être ni ñuy déggee neexul, ñenn ñi mënuñu bind. Mais yow yaay xool en tant que enseignant bi, yaay essayer di circuler ci classe bi, di jege ñi nga xam ne ñoo ëpp difficulté, ñi nga xam ne mënuñ demal seen bopp, nga xaw leen bàyyi tuuti ñi libéré wu travailler ñoomu neen. Mais ñi nga xamante ni am nañ ay difficultés yu mag yoo xamante ni jafe na, da ngay foo nga jege leen pour mun leen jàppale, seconde leen pour ñu génn ci.
Xam ngeen ni laago du wees. Soo duggee ci réew mi, doomu aadama yaa ngi taxawaaloo. Xam ngeen ni laago du wees. Soo duggee ci réew mi, doomu aadama yaa ngi Xam ngeen ni laago du wees. Soo duggee ci réew mi, doomu aadama yaa ngi taxawaaloo. Xam ngeen ni laago du wees.
Coono yi doon genn tamit fu mel ne Centre des jeunes aveugles de Thiès, xale yu silmaxa yi di fa jànge. Jafe-jafe yi doon genn tamit ci Verbotonal ci Ndakaaru.
Matériel bi ñu waroon a am, ñu koy renouveler toujours, muy ñëw ñu koy jënd, waaye matériel bu ñuy jënde bitim réew la nag, taxu ko yomb. Matériel boobu moo fi manqué ay at a ngi nii, matériel bi kenn renouveler wu ko.
Ñàkk jumtukaay ak ay jàngalekat yu xarañ.
Boo seetee première génération enseignants yi nekkoon fii, ñi nekk fii, am na fi sax ñu fi des ñeent wala juróom. Ñooñu ñu ngi leen formé woon Yougoslavie, ñeneen ñi formé leen France. Mais depuis booba, depuis 1990 defe naa, benn enseignant jógewu fi dem ñu formé ko. Ñi ñu fi mujj affecté ñëpp, ñi fi nekkoon ñoo leen di jàppale, di leen won ndànk-ndànk rek. Donc formation bi tam beneen problème la.
Yokku tàggat ñiy tàggatu tànk yi di formation des formateurs, gën a xoolaat ndimbalu nguur gi ba mën koo ful, wut tam ay pexe ngir gën a mën a jariñoo ndimbal liy bawoo ci xarit yu Sénégal. Xoolaat tamit liggéeyu centre yi ba ñu gën a mucc ayib, saytu itam naka lañuy fexe ba askan wi gën a mën a jàppale ñi gën a néew doole ci moom. Sumb bi doon lu rëy. Waa Cellule d'appui à la protection de l'enfance di woo ñëpp ci ñu wane yaatu dënn ak yërmande, waaye tamit di sàkku ñëpp ñi sekk liggéey bi ci boole doole yeeg pexe yi ngir saafara si mën a am solo.
Li nga xam ne dafa am solo bu baax a baax a baax, te kuréel yi nga xam ne ñu ngi liggéey ci wàll woowu ak xale yooyu nga xam ne dañu am handicap war a jàpp, mooy dafa am benn document boo xam ne dañ koy woowee document de politique sociale bu Sénégal am. Document de politique sociale boobu, lépp loo xam ne dafa nekk jafe-jafe ci ñoom, dañ ko war a bind ci kayit boobu. Su ko defee, nguuru Sénégal daal di koy mun a jël en charge, daal di leen mun a yokk ndimbal. Wante tant que jafe-jafe yooyu saytuwuñ ko, daal di koy def ci document boobu, xam naa ne dina jafe trop ci état bi. Waxuma du leen mën a dimbali de, wante ndimbal bi du mun a am yenn doole bi ak benn doole bi mu waroon mun a am, parce que bu ñu ko dugalee ci document boobu, dafay def ne at bu ne, wala dañuy xool fii léegi 5 at li nga xam ne at bu ne dañ leen ci mën a jàppale.
16 juin di bés bi ñu jagleel xale yi ci déndu Afrique gépp. Saa su ne, Cellule d'appui à la protection de l'enfance bu Palais de la République bu Sénégal Di ci sukkandiku ngir wéyal liggéey bi muy def ngir ñu gën a mën a sàmm àq ak yelleefu tuut tànk yooyu le ci biir réew mi.
Dans 15 jours ci émission bi diwaan yi ak gox-goxaan yi. Di leen fàttali ni mën ngeen ko seetaan ci internet ci www.sendeveloppementlocal.com. Jërëjëf.